Ci Sénégal, nemmeeku nañ jamono ji ay xeetu ñaawteef ñuy teg ay tuut tànk yu am 4 at jàpp 15 at, muy ab viol wala itamit sàkkuteef bi nga xamante ne sañu ñu ko bañ. Ci kaw loolu nag, dégg nañ fan yi yëpp ab coow bi am foofee ca Wakaam, muy ab sëriñ daara biy tëddee ay ndongam, loolee muy violence faite aux enfants. Ci kaw loolu nag la ñuy doxantu ci ab école, nemmeeku fa xale ya fay jàngee, waaye buñ fa demee dëkk leen suñu micro, lii leen ñu xamal ni wax ñu ni état bi dafa war a jël ay matuwaay yu mat jëmale ko ci li nga xamante ne ñooy def jëf yu ñaaw yooyee, ndax ñii di xale yi ñoom ñooy avenir u ëllëg.
On a vu que vous avez certainement subi une violence par internet. Comment ça s'est passé?
Ah, ça m'a fait mal, ça m'a touché là, parce que loolu moom rafetul quoi. Xam nga, Yàlla bu la nee bu la bindee nga nekk góor, góor nga war a mën a nekk quoi. Kon nga war a góor di def yëfu góor quoi. Man daal loolu laa ci gis.
Affaire bi nan la demee yow, nu mu la dikkee?
Ah, des fois am na ay waay yoo xam ne dañuy nekk ci kii nii, ci ay Facebook bi, Instagram bi, genre yooyu noonu. Da lay gis, xam nga, bi la gisee ñu ne ay dama laa bëgg, genre yooyu, pour mun a defar yow ay relation genre yooyu noonu. Mais loolu daal rafetul quoi. Waaw, loolu laa ci mënoon a wax.
Noo gisee violence faite aux enfants?
Ah, loolu moom xaw ma ci lu bëri quoi, parce que loolu moom lu ma ci mën a wax rek naa sul quoi. Xam nga, ndax loolu yëpp du yëfu jullit quoi. Jullit moom, xam nga, da nga war di jaamu Yàlla, xam nga, mun a tekki pour ëllëg, pour jàppale seen njaboot, genre yooyu noonu. Loolu laa ci mënoon a wax.
Alors nan nga gisee violence faite aux enfants? Gis nañu léegi nekkatul sax ci milieu scolaire bi, mais dem nañ ba ci football bi sax léegi dañ koy gis.
Ah, loolu moom état bi rek moo si war a jóg. Ku ko def moom ñu teg la si yoon. Temps yi passé rek amoon na si kii nii, nu mu tudd, suñ benn grand bu ko defoon benn góor, tëdd ak moom. Saa waay di yuuxu, da ko doon violé nii, saa waay di yuuxu, mais après papa moo ko fekk foofu noonu, dem porte plainte ko, 2 ans de prison, gars yi génne waat ko nii, te ba tey da koy def. Xam naa loolu moom, xam naa ne moom feebar la.
Ñu gis ni violence faite aux enfants dafa bëri léegi ci dëkk bi. Yow nan nga gisee phénomène boobu?
Ah, loolu moom baaxul moom. Ñi koy def sax war nañ xalaat tuuti sax. Ay jàpp si xale yu ndaw yi nii di ko def ay yëfu saay-saay yi nii, li baaxul. Keroog rek fii def nañ ko fi benn xale 25 4 ans la am, magum jëmm jàpp ko, tëddee ko, def ko lu muy def ba pare bàyyi ko foofu dem. Ñu ngi ñëw, gars yi kenn xamul kan moo ko def nii. Ñu ngi wax ni violence yi bëri na fi, gars yi ñuy violé fii yëpp bëri na, même sax nit ñi sax dañuy tëddee seen moromu góor.